Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu xabaan, maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar te di la yóbbante am nuyoo ak siyaar ci waa daara ji ñëpp, di jiital suñu Xaadim ban sëy ak suñu Xaadim Jóob. Wax na nag bataaxal bi nga ma yónnee day dafa ruslu lool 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 lool, dafa ruslu lool sax. Waaw, ndax daa mel ni ñi ciy nekk dañuy wane, dañuy manifesté wu di wax ne Sëriñ Tuubaa Yàlla la, muy nag kàddu yu ñaaw yoo xam ne la ci metti taxaw cee soof mooy ñi koy wax duñ ñu ñuy waxal ci xam-xam, ndax duñ ñu réer, ñoo ko tey, ku xamut la ñuy xamal. Waaye lii ak woyofal lu woyoful rek la. La ci metti rek te gën cee doy waar rek mooy bu fekkee yoonu murit li Sëriñ Tuubaa daj ci jàngale tawxiid ju leer nañ ñi, bëgguñu teg Yàlla subhaanahu wa taala fañ ko war a teg, kennal Yàlla bu wér, di ko wéetal bu wér, jox ko xàqam suñ kem kàttan, mu bind li lim ci bind ci téere ba ci ay munaajaat yi nga xam ne da koy diyaare suñu borom sax dana cay cabaxal tawxiid ju set wecc te leer. Xasaayid yi nga xam ne am daaxala yu ma tàgg yéen saasam yëpp boo ko seetloo gis fi mu teg Yàlla, fi mu teg tawxiid, fi mu teg wéetal Yàlla ak gëm ko, juhud yooyu mu def ak temps bi mu ci jeexal, ñi ko fuutu ci njabootam liñ liggéey ci loolu ak liñ ci bay ci waar ba fii mu ne, ñi bokk ci njabootam ci wàllu ruux di ay taalibeem ak ñi bokk ci ay njabootam ci wàllu deret di ay doomam di ay sëtam, ñi ciy wax liñ ci bind, liñ ci jàngale, liñ ci leeral ba fii mu ne njiw wutal nii mën a xëy xëy jebbee ci biir dëkk bi. Loolu ku ko yëg ku ko yëgut kersa la, wallahi sim kersa la, ku ko yëg ku ko yëgut kersa la. Liñ daj ci jàngale ko ci tawxiid, xamle ko Yàlla, sëriñ bi xamle ko Yàlla, xamle ko boppam moom ci boppam, ñu ko fur yëpp daan dox ci loolu. Foo dégloo seen dikku seen wax xamee ci ni ñu am ixlaas yu mat sëkk lan, te ixlaas la ci jiitu mooy kennal Yàlla jox ko cëram. Sëriñ bi téere boo dem loolu nga cay fekk, wéetal Yàlla jox ko palaasam kem kàttanam. Ñëm fi bàcc njaboot sax ci jàngale loolu ak di ca bind di ca wax, fuñ toll di tudd Tuuba, di ko naw, di ko kañ ci li fi nekk ci jàkka, li fi nekk ci jumaa, li fi nekk ci daara, di kañ sëriñ bi ci lim bind ci tawxiid, lim bind ci lépp. Ñu xëy xëy jiw wutal nii ma nar a xëy xëy rek balle fii, ñu lor leen siraan bay bay leen ban àgg fi ak sëriñ. Ku ko yëg ku ko yëgut kersa la, ku ko yëg ak ku ko yëgut kersa la. Li ci met nag mooy duñ ñu ñuy waxal ci xam-xam ndax dañoo réer, xamul dara, reewande ak tayef képp la, waaye duñ ñu ñuy waxal ci xam-xam moom. Waaw, ndax dafa am loo xam ne kenn daa xamul lu mu doon. Nooy mën a xëy dem ci barabu Sëriñ Tuubaa bee ci jumaa ji di wër ne da koy siyaare, ka fa tëdd nga ne mooy Yàlla. Man a gis ay nit di leen fonk ngeen ne deret yu bàyyi ko ci moom lan, ñii di ay njabootam, ñii di ay doom, ñii di ay sëtam. Man di takk say bagage jëm Poroxaan ba deqil ne ay waajuram ñoo fa nekkoon, ba noppi nga naa Yàlla la. Lu bay yaa ngi weddi Sëriñ Tuubaa yow, ndax bu fekkee sëriñ moo saxal lim saxal ci ne lasta bi walidin wala lasta bi walat yaa rabba kulli walidin wa ma walat, yow Yàlla doo way jur doo doom, yaa moom képp ku jur mbaa kuñ jur. Yow nga bëgg a xeex ne ko déedéet, yow mi yaa Yàlla. Kon boo weddi nga wax Sëriñ Tuubaa. Moo tax ak fonkeel ak wormaal dafa war a tege ci kaw ay nattuwaay yu wér yuñ xam. Waaw, waaye xam naa daal lii moom képp koo xam ne am nga ci benn pexe ci ñu jubbanteen, yar leen, teg leen ci aw yoon, ëpp naa seetaan, ëpp naa seetaan. Ndax nag day xajamal lu bare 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 bare. Ñu koy def ñeewant naa ne te yërëm leen lool, ndax wér na ma ne ñi ngi foyee luñ xamut, li ñu foye, ñi ngi foyee luñ xamut, gravité bi ak tolluwaay bi ak li leen ci mën a fekk. Ndax waxuma sax seen digg ak seen borom ak yeneen ak yeneen, waaye dafa am loo xam ne rek toog ci kaw garab ba noppi di ko gor mooy lu mel nii. Ubbi buntu boo xam ne ku bëgg a wax Sëriñ Tuubaa lu ñaaw jaar ko ci moom, ku bëgg a xas yoon wi jaar ko ci yow, loolu suñ bi dara àdduna jëru ko. Loolee bay waaja wax ne tansil ilaha wa anta tusiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiixu law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiixu. Ne mënoo sax ci dëkk ci mooy Yàlla ba noppi dëkk ci feeñal da nga bëgg Yàlla, déedéet. Fekkoon sa bëgg Yàlla dëgg la ne kon nga sax ci topp ko, ndax nit kat lu mu topp, lu mu sopp lay wone sopp na ko mooy topp ga. Nit lu mu sopp lay wone sopp na ko mooy topp ga mu koy topp. Waaw, mooy topp ga mu koy topp. Waaye damaa xam ne Mënoo dëkk ci war ne Sëriñ Tuubaa nga fonk, Sëriñ Tuubaa nga gëm, Sëriñ Tuubaa nga wóolu, Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, Sëriñ Tuubaa nga doyloo, ci yoonam nga nekk. Ba noppi nag la sëriñ bi gënoon a bëgg, gën koo waggar, gën koo teg barab, sax ci di ko jàngale ba niñ xëy xëy gisatuñ ko, yow nga dikk fas yéene da ngay màbbu loola te di ko def ci turu sëriñ bi. Waaw, jàpp naa daal bépp kuréel boo xam ne daana jar jóg ay nit di taxaw di leen dànkaaf ak di wax, kuréel yi ñoo ci ëpp moom, ñoo ci gën a Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bépp kuréel la buñ fi mas a jóg taxaw rek di leen dànkaafu, di sàkk ay matuwaay ci ñoom, def ay déclaration di ci wax, kuréel bi moo ci gën a Yàlla, ndax ñëpp aw jiwu lañ ci biir dëkk bi. Ay ndaw lan ñu xam leen bu baax a baax, jógewuñ ci bitti, jógewuñ ci àll ba, jógewuñ fenn, ñu ngi fii ci biir dëkk bi. Duñ nag ñu umpule ñu war leen a xamal, déedéet, nit ñoo xam ne day dox ci ak tayef ak réewande képp la ñu war leen jubbanti. Ay jéglu baax ci waxin bi sax nag, waaye yëf yi dafa metti lool, wax dëgg Yàlla dafa metti lool. Li nit ñi daj ci xëy di ko leeral, bëgg ñu xam sëriñ bi fi ñu koy teg, xam Yàlla fañ koy teg, nga xam ne da ngay jox borom xàq ju nekk xàqam te doo laal ci xàq ke ci des dara. Nit ñi daj ci looy def ci effort bu ne, sonn ci suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ay nit xëy seen biir ne li ngeen fi wax du ngeen ko fi waxee ndax nii lay demee. Loolu sëñ bi doy na waar lool, lu mat a taxaw la. Yal na leen Yàlla dëpp te gindi leen.